Moom nga am ci ngay waxeek nit ñi, ci la la nit ñi di dégloo.
Dëgg la.
Teraanga yu bari ci la lay fekk.
Waaw.
Gis nga, mbir dina rafet.
Waaw.
Waaye yow boo ko solee du rafet.
Waaw.
Gerefaas rafet na lool, waaye yow boo ko soloon ñu ne la góor jigéen.
Dëgg la.
Suukar neex na, waaye du pour suppu kànja.
Ah.
Gis nga thème bi.
Naam.
Wax ci ñoragutoon.
Waaw, wax nga ma ko de.
Ndax dafa am ay saison yu war a ñëw.
Ah.
Mais nii nga ci duggee doo ci gañe te nit ñi den la ciy mere.
Ah.
Léegi nag Mbaaye ñëw bi ñëw ñaan la ci.
Waaw.
Da nga ciy tuutee. Defut lu bon de, Mbaaye defut lu bon de, am na droit ñaan la.
Tey
Mais mu fekk la ci kaw live bi.
La analogue.
Non, man yow laay waxal, man yow yaa ma taxee su ma paree damay wàcc.
Waaw, non, yow yaay analyser affaire yi.
Maanaam ñaan gi la ñaan gi la Mbaaye fekk ci kaw ñaan la.
Waaw, comme comme dab rek.
Day yëkkati Mbaaye moom ci def lu baax, mais yow da lay tuuti.
Comme dab rek, comme dab, waaw.
Donc man su ma doon yow, lim ñu waxoon ci ron mag yow.
Waaw.
En tant que ay frère leen.
Waaw.
Danga doon bàyyi ba ñoom ñaar ñu dóorante ndax fa leen jëm.
Ah.
Su boobaa yow nga toog, àdduna yëpp déglu la, nga wax am ci dignité, gañe ci nit ñi, dem sa yoon. Mais waxi heure bi.
Si ngoon Si ngoon de lii nga ma wax, si ngoon de daf ma ne xoola ñii ngoon bu leen sax jéem a tudd lii de nga ma wax.
Man duma leen tudd.
Waaw.
Parce que dañ jotee woon mu saaga ma, jéggalu ma, dama koy bàyyi mu ngénte ngénteem, du suma doom. Jackson la tudd ak Serigne Saliou, du suma affaire. Mais wax dafay jot.
Waaw.
Nga xam ne ñoom ñaarey cottante, yow boo génnee li nga am si audio preuve, soo waxee àdduna déglu la, mais léegi soo waxee ci ñoom ñooy gagné.
Kon Mbaaye fexeel ba cottante bu moom foofu nag.
ñooy am bës. Donc man loolu laay wax. Beneen bi mooy.
Dëgg la.
Gis nga soo nekkee liveur wala blogueur wala youtubeur whatsoever, sa kaw plateforme, même booy juutu juutul ba pare, booy defaruwaat nga defaru, mais doo juutu ci sa kaw plateforme, nit fekk la fa na la kale yaa ngi juutu, defaral sa toogaay.
Waaw. Naam.
Du ci foofu noonu, du ci jamono boobu.
Déedéet.
Man loolu rek mooy suma affaire. Mais Mbaaya moom li may wax ci moom rek laay wax ci kanamam. Géwél la.
Waaw.
Géwél wax lu baax a ko war.
Day ñaw, waaw.
Bu fekkoon nga jaaxaan du la wax ne da ngaa def taati neen, dala naan doo defaru balaa nit ñi di ñëw.
Waaw.
Kon moom ci li ko war la ne. Aw ma parole ci waxi Mbaaya.
Waaw.
Man yow laay wax.
Dëgg la.
Parce que gis nga Messi, Cristiano Ronaldo moo ko def joueur, Guardiola, Mourinho moo ko def entraîneur.
Waaw.
Yow boo demee, Rox dem, Adamo dem, man ci lay gën a mën a dem, ndax ñun ñooy live kat yi. Mbaaya ci lay dem, Masamba ci lay dem. Te gis nga TikTok bi ñetti façon nit a fi ne.
Waaw.
Ki am plateforme di live ak ki nga xam ne làmmiñam bu rëy la am, live bu tàkk mu dugg.
Waaw.
Bu demee fii mu weex mu ne dafa tàll, bu demee fële ñu ne xonq mu ne xonq. Da nga koy gis ci live nit ñu mata di ñoo xam ne làmmiñ bu rëy la ñuy jaay. Live bañ yéeg na nit ñi waxee rek foofu la ñuy jaaree, amuñ conviction. Ñooñu nit ñi dañ leen di mujj jéppi.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne du ñu yéeg, du ñu def live, waaye ku fen xam neen ko, ku wax dëgg xam neen ko, ñooy tapote di fekkee lépp.
Dëgg la.
Dang leen di sóoraale.
Waaw.
Kaawu Malick Naar bi.
Waaw, moom Sirki.
Wallahi tallahi yow doon nga victime ñetti yoon.
Ah.
Boo demee ba war a am dëgg, xaw ma sa xol bu rafet, xaw ma sa ñàkk xam ci li nga ne xañ la ko. Ñii bàyyi leen nga teg leen, waxtu wax jotagut kali.
Ah.
Gis nga la ma la analyser ci suuf, yónnee la koy audio, loolooy dëgg te fa la ñuy mujjee.
Waaw, wax nga ma Si ngoon koy wax nga ma.
Mais tey nit ku am doomam tudd doomam nga toog di ci wax, day mel ni da nga iñaan.
Déedéet.
Bàyyi ko na ko tuddee Michael Jackson, toogal seetaan.
Iñaan moom iñaanu ma nag, ñëpp xam nañ ko.
Gis nga.
Xëy na parfois ñu ruube rek.
Nit kuy jëw.
Mais iñaan moom ñëpp xam nañ ne kali iñaanul.
Nit kuy jëw. Xoolal.
Yàlla bébé ba am 55 milliards année.
Xoolal nit kuy jëw. Nit kuy jëw ak nit ku bëgg a joxe message pour nit ñi xam ko, mel ni ku ko teyewu du benn. Mais du jamono analyse, du jamono wax. Yow daal sa plateforme mu ngi dem, nit ñaa ngi lay déglu, nit ñaa ngi lay seetaan, yow mooy sa sakk.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Xam nga lu nekk ci live, même boo ci amul dara sax di wax nit ñi di la déglu, day sedd sa xol.
Waaw. Waaw, loolu dafa neex.
Waaye dafa am yiw bu ci nekk, xadis moo ko wax.
Waaw.
Baligu anni walaw ayatan, yonentoo ko wax, jottalil ci man donte ne benn aaya. Léegi boo taalee sa live bi ne nit dee dafa feebar, kaay leen dimbale ko, nit ñëpp buñ ñëwee tiyaabo bi yaa ko moom.
Waaw.
Te loolu sadaqatu jaar Yàlla dalay fekk ci bàmmeel.
Dëgg la. Wallaahi. Ndeysaan.
Kon TikTok bonul.
Wallaahi.
Donc yow sa lii nga am, incident yu bëri day xew si sa live.
Waaw. Waaw.
Wallahi c'est pas normal.
Déedéet.
Man fi ma toog ci suuf di déglu, xam jàngi, xam joor, fekkee lu bari, gis nekk nandite pire, na muy demee du may neex.
Da nga toog di xaar. Waaw.
Te man duma ci mer.
Mais man yow lay sollicité. Def bi nag taxul ne xarit leen wala dama laa bëgg ak nangam lii mooy li normal mooy nit.
Dëgg la.
You can be a good rivals. Mun ngeen a nekk rival mais you positif.
Yes.
Te yow Kaliphone boo demee nekk ci benn mbir di ci am 9000 vues, man su ma bëggee ay vues waruma nekk ci leneen pour am vie. Yow ni ngay live man munuma ko, man ni may live munoo ko. Parce que bokkuñ. Maanaam bokkuñ matière yi ñu defaree sa mbir. Su ma la bëggee toppandoor yow, damay waye di. Mais yow boo fi tegoon ay ustaas ne da nga leen di laaj ci diine benn question ñaar doo dem.
Damay réer.
Ku ne ak sa domaine.
Dëgg la.
Mais tey Kaliphone su taalee nit ñi di daw di ñëw, Cheikh Ahmed Tall nit yi di daw di ñëw, Adamo ñafal sa ndey nit ñi di ñaf seen ndey di tapoter, Rox su jël téléphone ba aj ca kaw di wax ay bal ñëpp di ree. Mais lii dafa neex. Ku ne ci ñun sa matière bokkut ak sa morom. Ku ne am na lu la nit ñi di dégloo.
Dëgg la.
Yow sa plateforme bii moom nga am.
Waaw.
Gis nga man wax naa la tey suma njuumte, wax naa la benn affaire boo xam ne dama ci juum.
Wax nga ma, wax nga ma, wax nga ma.
Mais duma ko wax ci kaw.
Déedéet. Kon
Dama cay juum la ngaa mucc a défendre suma bopp ba pare. Teggi yoon bi nag su beneen yoonatee duma ci jaarati.
Dëgg la.
Mais yow sa kaw live ngay juum, nit fekk la sa kaw live, orienté la sa kaw live, defaraat la, da ngay manqué. Borom kër duñ ko yedd ci mbooloo.
Damaa jàngul communication.
Non, mais wax nga ko, waaye Yàlla may na la yow communiqué nga ba toog ak président de la République. Nga naan ko nga ne la mu ne la.
Loolu de lu rëy la moom.
Macky Sall Macky Sall déclaration bëgguma góor jigéen ci wolof ci yow la ko waxee Kaliphone.
Waaw, adduna yëpp partagé ko.
Waa léegi ana Pape Ngagne Diagne jamono boobu, ana Babacar Diagne?
Yàlla.
Ana DJ Boubs?
Yàlla, Yàlla.
Waaye yow la ko Yàlla dogalal.
Dëgg la.
Donc man foofu laay xoolee, noonu laay defee. Lu ci des daal gis nga ñii cirque xaw ma noo leen tuddee.
Jërëjëf. Ah.
Maa ngi lay wax, maa ngi lay wax.
Xam nga nag le problème a nekk nag sirik ak sukk
Wax dina ñëw.
Faaw ñu leen di coqaas.
Non, non, non. Bul def loolu.
Ñoom it ñuy siiru fële.
Non.
Di siiru gisoo Dégg naa sànq siriki génnee na 1 million teg si table bi, ma ne ko ah.
Xoolal.
Ba suba
Non, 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 Kali, xoolal, yooyu du dara. Xoolal, moom dafa am jabar. Yow nga am ñaar.
Maria nee na rox sa tam demal nga émijee ko ca yowmal xiyaam. Xaaral ma mute la, activer mute, merci.
Xoolal Kali.
Boo koy aimé nga dem Émijee ko ca xaj.
Moom dafa am jabar. Yow nga am ñaari jabar, mu am doom, nga am doom.
Fii moom doo ko Naa mu ngi seetaan Compte.
Njëkkut laa ngénte. Xoolal yenn yi nag, xoolal. Mën nga nekk live kat, mais nga doon live kat boo xam ne ci sa live yow, ci sa live ngay jaayee sa dignité, ci sa live ngay wanee sa personnalité ba kenn du la ca yam.
Ma bloqué sa Waaw.
Su ko defee moom da nga koy bàyyi ba bés bu rafet. Man xam nga ku ma tooñ wala ku ma bëgg a cottu, bés bu rafet laa lay xaar, mais pas yow sa heure.
Am na solo. Jaajëf.
Donc man loolu rek laa ci am. Mbaaya, maa ngi leen nuyu beneen yoon.
Am na solo.
Yow la ñuy topp Yaa fi ne.
Amatina solo. Amatina solo léegi.
Kaliphone, Kali, may ma tuuti bala ngay teg li ngay teg ngir Yàlla war a Cheikh Ahmed, maa ngi lay fay.
Waa, ñëwal.
Maali Fanta Ndiaye ak Maali Jala naa ba jéeri mi ci waalo.
Ndeysaan.
Di fay ATM mi fi duggoon sànq.
Seytaane la.
Loolu moo tax mënuma woon a wax parce que dama nekk di dawal. Kaliphone, man yéeguma ci sa live ngir minimiser la wala ma lay wax wala ma lay yedd ci sa live. Man dama ànd ak yow ànd bu sincère. Man day sama jëmm, man mbaaya, billaahi wallaahi wal kitaabi, Yàlla rek laay waate. Duma waat sama bakkenu ndey, duma waat sama bakkenu baay, duma waat sama geñog baay. Yàlla suñu borom bu tedd bi laay waate. Maa ngi seedaloo Yàlla ni sama digganteeg yow sincérité rek laa ci dugal ak bëgg la ba mu jeex. Te barke alxuraanu karim, lépp lu ma la yéene ci lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw. Su ma la yéenee lu bon lu nar a jëm ci yow, ma ne Yàlla na dal Kaliphone, Yàlla na Yàlla jiital lu bon loolu ci sama kaw. Kon tey dafa am ñaar yu ñu wax, ñu ne soo meree wala nga am problème wala nga nekk ci lu bon, ki la naan bàyyil ak ki la naan dellul ginnaaw, kookoo la yéene jàmm. Waaye ki lay jay di la ruux, kooku yéenewu la jàmm. Kali, Yàlla dafa am lum la defar. Ñun ñëpp ay live kat lañ, ñun ñëpp nag, muy manoo Ahmed Cissé woo Adamo woo keneen ak keneen. Waaye yow Yàlla dala may barke te xamuloo ko. Dama ne Yàlla daf la may barke te xamuloo ko. Man su ma làngee tey jii, su ma wootee, man Pape Mbaye, su ma wootee tey, ñi bëgg gis kuy mañeeroo ka wiccaxoo ka baara mbaye ko yooyu ngay gis. Ahmed Cissé mii su wootee tey jii, ñi bëgg a dégg àndalaa buree ki ay waxu kaawa ki ay nangam décortiqué ak borom wax ju rëy, ñooñu ngay gis. Waaye yow Kaliphone, soo wootee, ñi bëgg a dégg dëgg.
Dégg fulla, dégg fayda ñoo fii ñëw. Kon tey daraja boobu bul ko yàq. Nit nag dina la bëgg-bëgg lu gis nga yatu noon du damm, dañu koy wéer. Yatu noon du damm, dañu koy wéer. Tey daraja bii nga am neexul ñu bari. Te nag ku sañoon tey.
Ah, Pape, Pape, génnal foofu nag yow.
Dama ne dama lay wax, damay waxtaan ak yow rek.
Nag bàyyil, bàyyil cott cott.
Waa déedéet, dañuy waxtaan.
Non, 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 bul dugg foofu, day mel ni wuyu ma, nañ dem si beneen cas bi.
Waa Déedéet, da nga may déglu, damay wax man dama lay wax li tax ma Damay wax, man dugalante wu ma ku de ku may dugalante Ah, kan laay Dugalante, kan laay dugalanteel ku?
Dafa mel ni sànq daa mel ni dugal dugal ku. Ah déet waaye ay nante lañ nag yow tamit. Ah, Pape.
Dugalante wu ma ku di. Dama ne tey lii ngay jëfanteeg Malick Naar ak Amina Poté, barke alxuraanu karim, doo ci jëlee ndam, danga ciy tuutil sa bopp. Damay wax ak yow, doo ci jëlee ndam, li nga ci bëgg doo ko ci am, danga ciy tuutil sa bopp. Parce que xam nga lu tax? Da ngay toog rëccuwaat ko. Je te connais, man xam naa ban façon nit nga. Da ngay toog nga rëccuwaat ko, parce que lii ngay def eggul ci sa biir xol. Te dafa am ay nit ñu baax ñu la bëgg. Ku dem ba toog ak président doo toog ku ndaw. Ku dem ba toog première dame delluwaat ca réew ma mu nekkoon topp la di la woo, doo toog ku ndaw. Loolu nag daraja boobu la Yàlla may, moom nga war a conserver, parce que am na ñoo xam ne nag ñu ngi xaar nga yàqule, bëgg laa yàqal, muy keneen ak keneen ak keneen ku mënti doon. Bu sañoon tey ñu ne Kaliphone nit ku bon la, Kaliphone yi muy def jarutu la àndal, jarutu la àndal. Te léegi ñun ñu baax ñi benn nopp lañu, kilifa yi benn nopp lañu, ñiy def teraanga benn nopp lañu. Dañ lay seetaan wala seeni mbokk seetaan la, ñu gis nga jëflanteeg nit, ñu ne la: "Ah, yow de ni diw sa nit la, moytu ko." Su ko defee, même bu la moytuwul sax, dina sóoraale lu bari, dina wàññi lu bari. Yaa ngi dégg? Dama bëgg, man jéeguma fi pour ñaan la, dama lay ñaan rek. Bu la neexee nga continuer nga kaasa kaa, du tax tamit fa ma la tegoon dama la fa teg, parce que dama la bëgg te Yàlla tax. Nee naa la jamono bii kenn gënalu ma la. Boo ma mayee tamit du taxit ma bëgg la te Yàlla tax. Soo continuer di kaasa kaa du tax, waaye am naa droit man Pape Mbaye, man ma nekk ci lu bon, nekk ci lu ñaaw, wala may rayante loo xam ne, wala may kaakaa boo xam ne nii yow Kaliphone gis nga ne lii may wax mën na tax ñi ma bëgg ragal ma, mën na ma yàqal samay nit, mën na tax ñu ne Pape Mbaye dafa bon wala dafa iñaan.
Gars yi tapote leen live Sagal leen ma 1 million na live bi
Mën na tax di nga dem 2 millions, mën na tax ñu ne Pape Mbaye dafa iñaan, Pape Mbaye dafa nangam, ba mu nar laa yàqal.
Nañ egg un million nag sama gars yi.
Yow Kaliphone am nga droit, su dee bëgg nga ma, nga yéeg nga ni ma: "Mbaye, bàyyil sëyu Amina Poté ak Malick Naar."
Un million rek doy na.
Li ATM sànq wax ne fii dañ fiy lijjanti ay cas, fii la ñuy lijjantee cas. Dama ne diggante Amina Poté ak Malick Naar amul cas bu ñuy lijjanti. Jaayuñu yàmba, jaayuñu dorog, sàccuñu, fenuñu, rayuñu nit. Malick Naar du woyu, Malick Naar du bandi, Malick Naar sàccul, sàccul.
Hey Mbaye nag.
Dama ne non, damay am lu ma wax. Dama may ma ko, may ma, may ma rek.
Non, parce que Jarga bi si Boucher la jëm.
Déglu ma. Dama ne ATM, ATM, déedéet, ATM moo ne ma ne ATM moo yéeg dama ne ATM moo yéeg mu ne ATM moo yéeg suma rakk jooju, ATM suma rakk jooju moo yéeg mu ne Kaliphone kenn baaxoo woo sa kër gi ñuy yéeg di fi ñaan bu ko def comme kaawu Sénégal.
Non, bàyyi yooyu nag. Jarga bi moo dem si Boucher. Na Boucher xalam tëgg Ah yooyu. Waa ñëwal.
Ma bëgg koo won ko ne kaawu Sénégal yaa kaa yi xew ci TikTok bokkut ak kaawu Amina ak Malick Naar. Reyuñu nit, sàccuñu, fenuñu, tëddantewuñu ci mbedd mi di ko wone. Lenn mooy seen tooñ, lenn mooy seen crime, mooy dañoo sëy ñoom ñaar. Seen sëy ñu génn ko ci réseaux sociaux yi. Malick Naar bëgg jabaram, nopp jabaram, ne da koy teral. Su Amina Poté génnee di jëw jëkkëram, jëkkëram toog na ñëpp di ko déglu, mu ne lu ma Amina Poté wax baax na, lu ma Amina Poté def def baax na. Amina su ma tiimoon di ma dóor sax, maa bëgg Amina, maa nopp Amina. Kon loolu jarul takkaa, doy na kaa, jaru takkaa. Kon loolu lay wax ci ATM. May am lu may leeral tamit. Man géwél laa, damay woyaan, dëgg la, waaye géwél bu am personnalité, géwél bu diiñ, géwél bu am jom. Samay wax du waxu géwél de. Dañuy jàppe samay wax ne waxi géwél la, du waxi géwél, ndax waxi géwél mooy kiy wax te bëgg am lu mu am. Man géwél laa, waaye wéeruuma ci géwél gi te dama koo mën, te Yàlla may na ma ci géwél gi loo xam ne nii tey bu ma tëddoon di nelaw, nit liggéey un an, la may am ci géwél gi duma ko am, la may am ci géwél gi kooku du ko am. Waaye ngir bañ nit yab ma, ngir bañ ku ma mayatul du ma am, moo tax may liggéey di daan sama doole. Géwél laa, mën naa dem ci benn xew am fa 9000 dollars ba 10 000 dollars ci benn guddi, waaye yooyu yëpp xooluma ko. Damay takk samay million dem Dubaay di jënd sama or di ko jaayi. Man Amérique gi damay defar ay fruits di ko def ci pot, Di dugg ci salon yi di ko jaay 5 dollars, 5 dollars, 5 dollars. Su létt jotee ma létti. Kon man dépendre ma ci géwél gi parce que bugguma ku ma yeb te bugguma nekk naafiq, parce que boo yaakaaree ci ñi da ngay nekk naafiq. Lenn ma dugal mooy da ngay def, da ngay jotee koo xam ne nii dañuy wax koo xam ne nii ci sa live bi lu bon loo xam ne nii ki ñu koy wax daf ma teral. Teral la te teraanga googu du alal. Teraanga googu mooy daf la jàppe naan la grand frère Kali, mon frère Kali, naan ma mon frère Pape Mbaye. Malick Naar risque bi mu def rek ci ànd ak man mii, loolu rek jax te war na tax ma bàyyi jàpp ko. Sénégalais bu ma dugaloon ci otoom ànd ak man, sénégalais bu ma woowoon sa kër invité ma, ñu xëy ne la ndax yaay invité góor jigéen sa kër. Sénégalais bu may invité sa kër di ko wane, da nga koy waajaat, parce que soo ko defee ñu xëy ne la li tax ngay dugal góor jigéen sa kër. Mais Malick Naar xoolul loolu. Loolu laa jàppee moo jët jàppe ko Malick Naar. Xoolul loolu, gëstuwul loolu, dafa ma woo ànd ak man ñëw jël si ma, ma sinaab ko te bu ko neexoon mu ne ma fayal sa téléphone. Wan ma ne daf ma bëgg te Yàlla tax ànd ak man teral ma ba pare ànd ak yow ngeen séq teraanga. Teraanga googu nag waykat ba dafa ne sooy bëgg bëggal ndànk ndax tàkkalikoo ba, waaye sooy bañ bañal ndànk ndax juboo ba. Kali, lu ne mën na am dans la vie. Mën nañu xëy nga dox ba dajeeg Malick Naar. Mën nañu xëy nga dox ba dajeeg moom France. Yàlla mën na la indi Amérique nga dajeeg Malick Naar. Te bugguma ngay dajeeg Malick Naar di am lu di sëgg wala ngay am kersa. Doo nit boobu, doo façon boobu. Yow nit ku baax nga, nit ku am valeur nga, nit ku am personnalité nga. Te Malick daf ñoo teral. Man Malick Naar du ma mës a wax lu ñaaw ci moom. Du ma ko mës a wax Amina Poté. Buñ ma defaloon live sax di ma saaga ndey du ma ko wax. Parce que ki la teral benn yoon ak ki la toroxal ñoo yem. Ki la teral benn yoon la mu la defal xeeb na ko, waaye ki la toroxal yi la mu la defal xeeb na ko. Bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Bul toog di séntu sëy bu tas, bul toog bu séntu naan kaa yi jeexagul, bul toog di séntu naan li nga war a wax. Bu ma doon yow nga jàll ci leneen. Toppatoo sa soxla. Yàlla may na la bës, Yàlla may na la jamono ji loo waxul neexul. Soo tëddoon di nelaw di xarañ sax bañ nga ko boo walaay fee 8 heures du matin da ngay fay live
Waa gars yi dama leen ne woon nañ tapote 1 million, egg nañ 1 million yi nag xanaa du ma
2 millions la ñu jëm. Yow nit ñee la bëgg.
Sama gars yi tapote nañ ko de. Nee naa sama gars yi 1 million.
Dama ne la yow nit ñee la
Wan nañ ma ne Kali egg nañ 1 million. Man daal nee nañ Kali loo def neex nañu. Yéen a baax.
Sëyu Amina Poté ak Malick Naar.
Je vous aime.
Bu ci toog di séntu naan Dinañ rayante.
sama followers yi. Je vous aime.
Yow toogal, toogal nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla barkeel seen sëy bi ñu dund ba yar seen doom ju góor ji ba di ko may jabar muy sëy. Nga ñaanal leen ko comme yow ni nga ko bëggee ak sa ñaari jabar yi ba yar Doro Gueye mu sëy mu may jabar. Kon yow toogal nga ñaanal leen ngir Yàlla war a suuri. Malick Naar dafa bëgg Amina Poté, Amina Poté bëgg Malick Naar.
Jërëjëf. Ok, léegi.
Balal ma Kali, ma am benn 3 minutes damay wàcc.
Waale jokkoor leen.
Li may wax mooy.
Waaw, cey Yàlla. Dama xam ne Mbaye day siifaat.
Non, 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 Mbaye sa Mbaye la, yéen yéenay live. Mbaye na fi toog ba fajar.
Boo waxee rek moom day siifaat. Yow xam nga Mbaye.
Non, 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 su amee lu mu wax, waaw.
Fii la dal oustaz boobu, xoola dafa bule oustaz bi ba ginnaaw dem ñaajo.
Non, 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 non.
Oustaz boobu.
Mbaye du bule kenn. Mbaye borom baax la. Li may wax mooy.
Ku boobu. Oustaz bi xoola dafa ñëw di jéem a ni Mbaye, Mbaye ne ko may ma. Voilà, dama ree ba sonn. Oustaz bi nee na sunu kilifa yi ñoo ñu yar, moo tax mel ñu ni comme ni nga mel. Mbaye na ko sant naa Yàlla ba man ñoo ñu yar ñu ma toog si TikTok bi naan maa mën di dooley nit. Ma ne ko oustaz jël na ko.
Mbaye dafa neex. Donc li may wax mooy.
Non, Mbaye du nit.
Xam nga man damay taxaw ma jàkkaarloog yow, ma ne la ñun ñaar duñu xarit. Li nga ma def ma def la ko, ñu bëggante duñ ko def. Suma position leer na nañ, nëbbatuwuma. Waaye bi ma amee li ma lay wax te ma gëm ne njëriñ la, ci suuf laa la ko wax. Pala yem. Boroom kër ku ko yedd ci mbooloo yaa ko teg gàcc. Wax jooju munuñ koo tourner, tourner, tourner ba du doon gàcceeg boroom kër gi. Dafa am nu ñuy yeddee xale ci biir kër, am nu ñuy yeddee mag. Man munoon naa toog suma life ne dama lay yedd, te su boobaa da nga koy dégg.
Mais du honorer sa dignité yow. Su may xuloog yow, du ma la ko vocal, damay taal suma live wax la lu ma neex. Yow sooy taf sumay taati neen, doo ma ko yónnee privé, da nga koy taf ci télé bi wax. Mais su fekkee lu rafet a ma tax a jóg, lu rafet dañu xam ne nuñ koy waxee. Ci suuf ngay wax ak nit ki mu pare ñu teg ko fa. Mais borom kër gu dem biiral nga fekk ko ci njabootam naan ko waaw islam daf ne neen bàyyi nangam la nga wax rafet na de, mais wax ji foofu du palaasam. Dama ne yow Kaliphone, muy Mbaye, muy Cheikh Ahmed, muy ku mun a doon, ku la fekk sa live di la yedd ci mbooloo mi, loolu dalay wàññi yow, day wàññi sa dignité.
Waaye seex bi, man yedduma ko, dama ko ñaan si.
Non, waxuma yow, waxuma yow Mbaye, Mais waxuma la, wallaay waxuma la.
Man dama ñaan si. Waaw.
Su ma la doon wax dama lay wax, am naa droit wax la, mais du waxuma la. Dama ne ku mu mën a doon.
Léegi wuyu ma Kaale ñu mbasa mbasa ko ñu jàll si deuxième partie bi.
Non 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 non, baal ma rek, man 2 minutes rek, dama am fu may egsi nii. Dama ne waxuma la Mbaye, dama ne ku mu mën a doon ci àddina, ku ñëw di ñaan Kaliphone ci public bi, wax ji rafet na, mais foofu du palaasam.
Waaw.
Te Kaliphone benn jikko ma seedal la ko, yow ku la woo da ngay tëj sa micro wax ak moom. Soo séqee Mbaaya kóllëre bi ngeen waxante yéen ñaar ne moom ngeen bëggante, moom ngeen séqante, te ma gëm ko nag, yow wóor na ma ne bu la woowoon téléphone nga wuyu ko, tëj sa micro, mu wax la ko ci ron moo gën a rafet mu taal live fi wax la ko. Man loolu laa gis, man suma xalaat la. Beneen bi mooy gis nga sëy bu mu mën a doon, lislaam a jàngale luy tax mu nekk sëy, lislaam a jàngale luy tax mu tas. Sëy ci àddina duñ ca ñaan jàmm, den cay def jàmm. Góor day denc am sutura, jigéen day nangu ñu yilif ko te téye làmmiñam. Buñ ko defee sëy ba dem. Ñàkk yërmande nag ak ñàkk gëm Yàlla weesuwul xool ay nit ne di ngeen tas, waaye ñàkk xel weesuwul nga xool sëy bu jëm ca mbalit ma te xamoo ne day tas. Man borom xel la, dama gis, dama dégg. Amina dafa wax ak man ma dégg, Malick wax ak man ma dégg. Am xam-xam nag, am xel mu ñaw nag, mu leer ma ne miracle bu jugee ci borom bi mënta téye sëy bu jëkkër ji bëggul, jabar ji bëggul, ñuy naxante. Mënta téye sëy boo xam ne ku ne ngi enregistré sa morom. Man tas naa, li tas suma sëy mooy fen. Sëy bu munti tas ci àddina rek la ko tasan ca biir. Loolu moom du baax ak bon. Gis nga toog naan yàlla na Yàlla boole Amina ak kii, yàlla na Yàlla boole Kaliphone ak jabaram, yàlla na Yàlla boole seen, rafet na lool. Waaye lay tax jabari Kaliphone toog ba buñ tafee Kaliphone du dem, kale koy jëfal jabaram. Du téléphone yu tàkk, du liveur yu mun a wax. Sénégal nag benn problème leen am, mooy wax lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, bu commencement ba ak fin ba rafetee rek duñ xam wax ji. Mais man damay jël wax di ko tas, di ko démonter pièce par pièce, di ko comprendre. Wax pour nga dégg ko da ngay mën a xam kay wax lan mooy personnalité, la tax mu wax ko, fan la wax ja di daanoo. Boo ko déggee rek xam lan la. Xanaa xamoo Kaliphone saaga ndey mën nga koo wax ci biir jumaa te du doon saaga. Naxu moo koy jàngale ak mantiq. Den lay jàngal nooy saaga ci mbooloo ak nooy saaga ci biir jumaa, den la koy jàngal. Xaaral ma wax la, maa ngi ci jumaa ji, ñëpp a ngi toog na waaye kii ci kan la? Ay yow la sa yaay, yow leen mayoon sa yaay te takk ko. Question la, rafet na, mais saaga naa leen ndey, wan naa leen ne doomi njaalo nga. Man damaa dégg te dama koy sañe pëgg suma dënd bi ne man damaa dégg. Man suma wax ji ak nu mu mën a demee, ñëw ma di woote woo xarit ak yow, ñëw ma ne maa la bëgg, li ma la def mu ngi fi, li nga ma defan fi, ñu bëggante duñ ko defante. Mais nag man dama am philosophe nandite, mooy yow tiktoker nga, tiktoker la, doxal ma dox. Moo tax bi Babacar ñëwee ci man, fekkeewuloo ko de, boobu yaa ngi may taf di saaga suma yaay. Lu ma ko wax, Kaliphone dafa am communauté, jël ko. Adamo dafa am follow, waaye ay xale leen. Man nandite laa, sëriñ bu saay-saay am xam-xam, bokkuñ lu ñuy def. Boo ñu jëlee ñun ñett, mën nañ la publicité, mais mën nañu créer beneen guerre, affaire bi dox. Fekkeewuloo ko, Yàllaa ko seede. Noonu laa ci boolee rox. Man dama dépassé yu bari.
Yow
Parce que lii du suma cër. Da baalal ma rek ma daane, may ma une minute bàyyi, may ma benn minute.
Lii ngay def loo kale, yow mi yaa ko mën, waaye moom mënu ko.
Non, may ma rek, may ma rek ma ñëw.
Yow da nga Yow wuyu nga.
May ma rek, Mbaye, ma ñëw. Mbaye, may ma ma ñëw.
Yow bandi nga. Yow gajangeer nga yow.
Non. Non, may ma rek, Kaliphone.
Lii ngay def loo kali yow
Ci laa wax Babacar, ma ne ko.
Waaw, lii du kali.
Jëlal Rox nga boole ko ci. Parce que suba teelu TikTok bi kenn moomu ko ku dul Rox. Guddi TikTok bi kenn moomu ko ku dul Kaliphone. Mais nag ñafal sa ndey jeeg cottal sa ndey ci suuf, kenn moomu ko ku dul Adamo. Man philosophie boobu laa am. Man beneen façon ngi nit laa. Lii du suma cër. TikTok dama ci jaar, damay dem. Moo tax duma ci añaanee kenn. Mais dama bugg nag la ma la waxoon ci suuf rek jotagul. Waaye gis nga mbaayam mii, wallahi su ma gëmoon ne ko bon la, ma ne ko dafa bon. Mais gaw ma ne nit ku bon la. Maa moom suma gëm-gëm. Dama gëm ne good will la am ak good heart. Waaye timing bi ak position bi laa àndul man. Te loolu suma droit la. Duma musa wax ne li Mbaye wax rafetul. Parce que dégg naa wax, xam naa lu rafet.
Dama ne la li nga bëgg.
Waaye fam ko waxee ak nam ko waxee noonu ci laa àndul man, te loolu suma droit la.
Fa ma ko waxee ak na ma ko waxee noonu la.
Mbaye, xoolal, même ma wàcc déglu la, tapoteel la, bëgg nga loolu.
Fa ma ko waxee ak na ma ko waxee Yow saay saay nga, yow wuyu nga, yow bànni nga, gajangeer nga, lii ngay def.
Mbay Sandire Aram Bongo.
Waaw, léegi may leen ma Seconde, une minute, une minute, dama leen di koy ñaan parce que nag peccum liir bu neexee ndey attee ca mbagg ga.
Yow rek laay topp.
Waaye kër gi bu ngeen gisee ñuy sawar di toog guddi bi yëpp di yàq suñuy nelaw, ay nit ñi di naan ay dem leen liggéey, ñu toog fii di fayeku comme ñoom lu ñuy fayeku par weer te liggéeyuñu.
Dëgg la.
Ñu ngi liggéey sax parce que lii liggéey la. Déglu.
Yónnee xaalis tey la gën a yomb, gën a gaaw, foo mënti nekk ci Europe wala ci biir États-Unis wala sax ci Royaume-Uni.
Waaw, kooku naa la.
Nala muy application bi gën a yomb pour yónnee wala jot xaalis. Moo to send money for your friends and families or business, Nala is the best. Gaaw na, fiable na, am na sécurité te ñëpp mën nañu ko am. Dañ ciy dund expérience bu unique. Nga dëkk à l'étranger, pour yónnee xaalis doo am benn complication. Nala ngay jël, def quelques clics rek, yëf yi mat sëkk, sa njaboot jot xaalis wala sax sa business, lépp jaar ci yoon. Téléchargé leen gaaw application Nala nu mu gën a gaawee ci App Store wala Play Store. Nala dara gënu ko wóor, 100% rapide, 100% fiable. Bu leen seet feneen, nu mu gën a gaawee, gën a simple, fii la ci Nala. Cliquer rek, yónnee xaalis, mu leer nañ. Nala for send money and what else?
Macha Allah, donc muy waa naa la di.
Mais Kali, man tey laa fayeeku.
Waaw, ah.
Tey de laa fayeeku.
Waaw, man it tey laa Fayeeku nga Ah waaw.
Live bi may live. Ah, yow tey nga fayeeku. Man de tey laa fayeeku, mu neex mu bëgg a dee ma ne naa.
Xam nga xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi naan dem leen liggéey, xamuñu lii ñuy def nii ñu ngi liggéey. Salaire bi ma jot.
Non Kali, bul tontu loolu. Yow soo liggéeyu tamit amal seen soxla rek.
Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Salaire bi ma jot, nit nekk na Sénégal mën na ko liggéey si 5 mois wala 10 mois.
Dëgg la de. Man de bi ma jotee damaa xëm man.
Salaire bi ma naa la di fay par weer.
Mbaa yaa ma waroon a jege rek waxal ma suma yu baax.
Salaire bi ma naa la di fay Si toog bi may toog rek teg publicité une minute, fay na nit ku nekk Sénégal, am na ñu mu fay 5 mois, am na ñu mu fay 10 mois.
Ma wekk ko bule ko.
Man ma gagné ko si ay benn minute bu may teg publicité. Kon ñii di naan demal liggéey, xamuñu ne maa ngi liggéey, parce que ngay toog weer ñu lay fay, ngay jox sa dépense rek, liggéey la. Liggéey dafa bari façon. Boo gisee kii di nu mu tuddati loolu, Aba, boo xëyee suba bi doo ko gis mu yore kaasu café, doo ko gis mu yor ay ginaar, doo ko gis mu yor ay beñe.
Moom nee na dañ koo signé pour mu foñu fay ko.
Non, dama ni Aba bu Sénégal di ngawti ngawti, kenn du ko ne Aba demal liggéey, te pourtant gisu leen ko muy jaay ginaar wala supome wala jën. Day xëy toog sa télé ba di def nii, di def nii ba ngoon mu ñibbi, te kenn du ko ne demal liggéey. Nga gis waa tës jékki-jékki ne tës, ñu fay teg ay faits divers, mooy kii dafa soode jabar ji, kii dafa yore nit xaalis, kii dafa triandé, te yéen ñëpp kenn du ne waa tës dem leen liggéey. Waaw, benn Kaliphone nag mooy toog fii jékki-jékki andi comme tës, nit di soxor naan demal liggéey. Ñun suñu plateforme lañ yor di fayeeku loolu ak loolu. Ñaan leen Yàlla am plateforme. Jamonoy plateforme lañ nekk, jamonoy digital. Tubaab bi si lii la ñuy xëy, américains yi di si xëy, anglais yi di si xëy, sénégalais rek ñoo des di dem di jonj ji ay karo ba weer bi dee ñu fay leen loo xam ne nag su dul noonu, ak yenn africains yi dem di gas.
Maa ngi wàcc tapoté.
Non, di nga ñëw.
Maa ngi wàcc Tapoter Mbaye.
Non, non, Non.
Thank you. Waaw.
Am na fu mu ne nii di nga gis Sénégalais bu xëy 6 heures du matin dem ñu jox ko 10 mètres carrés, muy gas ba mu tolloog oomu tànk bi 16 heures fii yëpp woo koŋ weer bu fayee ko laisse tomber. Dañoo jamono modernisation la ñu nekk. Ñi doon dawal.
Mais yow, ñi la bëgg Kali, loo def neex na leen, ñoom yow leen bëgg.
Waaw, ok. Léegi
Booy bérébu sa bëgg ne yow.
Léegi Ahmed Cissé, fi may ñëw fii di nga si am waar. Fii laa bëgg ñu ñëw.
Ok, ñëwal.
Sëñ Mbaye, dama bëgg nga ubbi sa nopp nga fàttaliku lii. Mooy femme bi barki démb, déglu leen.
Jaay wala sa buntu kër am na ñoo xam ne dañ fay jaay, dinañ fa jaay lu toll ni ci ay mbirum lekk ci xale. Dina am koo xam ne daanaka nee nañ du la sori, jigéen lay doon, bi mu gaañoo taxut a yàgg. Te nee nañ boo compté ci seeni kër yéen, nee nañ boo duggee ci sa koñ, bu dee ci wàllu tali la, nee nañ tali gi dafa xaw a yaatu torop, te it tali bi dafa xaw a sori, doo sori. Nee nañ jaaykatu këriñ, yow Kali. Nee nañ mooy tax waaw, yow doo sori jaaykatu këriñ. Nga jéggal ma, xaw ma foo dëkk. Waaw, doo sori ñiy jaay, mooy ñi nga xamee ne pël yi jaay mbirum.
Jàllo jàllo këriñ yi quoi.
Waaw, waaw, comme xaw ma ndax ma làkkat laa.
Ok, waaw, tey suba rek ba may kii ba may ndékki, jàllo bee ma jaay, jàllo bee ma jaay.
Waaw, Kali, Dama lay laaj rek Kali, man damaa tuub, catholique laa, man moom damaa tuub dugg ci yoonu l'islam.
Non. Tey Si suba.
Dëgg Yàlla. Waa, xaaral, déedéet.
Jàllo këriñ moo ma jaay 2 kilo këriñ parce que gaz bi dafa am problème.
Ndeysaan.
Waaw, jàllo këriñ ma jaay 2 kilo këriñ.
Ndeysaan.
Ak lan eggale ñu ñëw.
Waaw, nee nañ fi nga dëkkee, nee nañ bari woo fay soppe lool, rawatina nee nañ ci góor yoo xamee nee nañ dañuy toog, nee nañ ci benn angal, nee nañ ca angal ga, nee nañ dina jàkkaarloog, nee nañ boo moytul, nee nañ ab jaaykatu yàpp, wala nee nañ mu jàkkaarloog li nga xamee ni nee nañ ay jaaykatu mbirum xale yu ndaw la, mbirum ay comme ay bagage daal, nee nañ ay mbirum xale yu ndaw. Nee nañ ca fa nga dëkkee, nee nañ di nga tiim, nee nañu ñaari étage, nee nañ ci sa côté droite ci boo duggee, nee nañ te boo demee ba ca biir, nee nañ di nga tiim ñaari étage yu mag, nee nañ ay làkkat a fa ne, làkkat ñoo fa nekk. Fan yee passé, nee nañ ca kër googu noonu, ci kër ga mu dendal, dina am benn soxna soo xam ne daf fay gaañu, dina am benn maire boo xamee nee nañ du sori, nee nañ lu toll ni marché. Yow fi nga dëkkee, nee nañ du sori marché. Boo moytul marché ba doo leen dugg oto dem ca, da ngeen di dox ak tànk yegg fa.
Kali, jajaa la, jajaa.
Nee nañ nit ku baax nga sa alal Du la booleeg nit, wante pas nee nañ ca fa nga dëkkee.
Jajaa la.
Nga jéggal ma.
Ah, ñu déglu. Xam sama tur mu.
Non, waa Kalifa, xaw ma Kalifa, xaw ma Kalifa.
Kalifa, waaw.
Kalifa, waa Kalifa. Waa Kaliphone.
Lan nga yor noonu, petaaw?
Non, non, yow kay xaar rek ma xoolal la, Kali.
Maa lay déglu.
Du loolu nga bëgg ku la xoolal.
Bu dee dañ ñuy tooñ nag, dañoo am temps bu ñuy doxee.
Non, non, bilaa di jaaxaat, bàyyi ba xoolal la.
Maa lay déglu.
Man du ma la, waaw, man do xam nga man dama bëggoon man nga posé ba question, man ma tontu la, man loolu laa bëgg.
Non, comme da ngay seet, seetkat la plupart mooy yëngal wax la. Bu dee li nga wax am na rek damay.
Ah déedéet, xam nga léeg-léeg mën naa, xam nga man, xam nga femme bee daa dugg ne la.
Xam nga seetkat la plupart yow doo ko posé question.
Kali, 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 non, man duma la posé question.
Non, dama ni yaa ngi may dégg.
Man duma la posé question.
Yaa ngi may dégg.
Waa Kali, yow da ngaa bariwut te soppe loolu, te nee nañu fii ak 2 ba 3 fan, nee nañ da nga xawoon a am jafe-jafe ci wàll, nee nañu ñaar, nee nañu muy ay góor yoo xam ne nee nañ da nga amoon loolu leen doon waxtaan, yéen ñett ñooñu. Nee nañu ñetti ngeen woon, nee nañ fa ngeen toogoon doon waxtaan, nee nañ ci seeni waxtaan, nee nañ demoon nga ba nga xamee ne xawoon nga caa aalu tuuti, nee nañ.
Ey Yàlla mi ñu sàkk, na ngeen def. Bu ngeen gisee ma tegalaat leen audio yi pour te dire Sénégal gi ñu nekk tey. Keroog ba ñu nee fii képp ku mën a petaaw, boo ma gisee nga am 100 000, ñëpp di dugg, ma ne gisoo ma. Femme bi daal di dugg, ma ne ko petaaw ngay seete, mu ne non, dama lay seetal, dinaa la gis. Commencé di wax. Bi mu waxee laa xam ne kii ku xam sunu kër bi nekk Dakar la, Dalifort, moo ko koy dee. Moo tax ma bàyyi ko ci biir, parce que sunu kër boo jàddee rek jàllu kër yi ñu ngi foofu. Ci biir kër gi am na jàllu matelas, ci angle bi am na jaaykatu yàpp. Sunu kër marché la jàkkaar lool. Au lieu mu ne sa kër jàkkaarloo na marché, parce que bu ko waxoon day flagrant délit, mu ne seen kër jarul jël oto, da ngay dox dem marché. Sunu kër ak marché bi ñoo jàkkaarloo. Mu ne sa buntu kër dañ fay jaayee lekk ay fataaya. Sunu buntu kër la, sama jarbaat ya koy jaay. Mu ne sa jabar koy jaay, déedéet, sama jarbaat koy jaay. Léegi Femme bi dugg na fi wax lu muy wax ba pare, barki démb mu ñëwaat fii ne jëkkëram daf ko fase, xaw ma lan, xam naa daf bëggoon victimiser wu pour ñu ne comme ñu ngi koy fase nañ ko defaral ket. Xam naa mu ngi seetaan live bi. Ma yeewu, sama doomu mag audio ma, déglul sama doomu mag bi lii la wax. Sama doomu mag audio ma ne ma déglul.
Waaw Hamidou, waaw loolu la de. Man de bi may bi ñuy seetaan laaj. Waaw Hamidou, ça va, noonu def, yaa ngi si jàmm, ça va bien, naka liggéey?
Kii di wax ni lan la wax Papa Hamidou, maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Léegi kii moom ay jox information bi, déglul.
Waaw Hamidou, ça va, noonu def, yaa ngi si jàmm, ça va bien, naka liggéey bi? Ana door mu ngi si jàmm bu baax. Keroog maa ngi doon seetaan live bi, mooy voyante, mais Papa Hamidou kooku si marché bi la doon la nekkoon de, fa la doon jaayee de, parce que kër ga la doon ñëw di jàpp. Alice la tudd, si marché bi la doon ñëw di jaay. Xam naa ne nga fa nekkuloo moo tax xàmmee woo ko, mais si marché bi la nekk, la nekkoon, nekkatu fi nag, si marché bi la nekkoon. Alice la tudd, kër ga la doon ñëw di jàpp, fa la doon jàppee, fa la doon tuuree ndox. Moo tax li mu doon wax noonu yëpp, jàll këriñ beeg jàll marlaa bi yëpp, parce que xam na si marché bi la nekkoon. Loolu laa doon wax rek pour nga xamee ko, nga bàyyi si xel balaa moo lay woowaat di la jéem a dóor. Léegi de moom dëkk bi sooy def dafa jàmm rek, ñëpp a xamante, ñëpp a xamante, surtout ñi nga xam ne yéen a nekkoon si marché bi, yéen a nekk si marché bi, ñëpp la xam, ñëpp a xam seen voix. Man damaa xëy si rek gis gars yi naan Alice, Alice, Alice moo dugg si live Californie bi, moo dugg si live Californie. Ma ne kon kii Alice la, mooy ki doon jaay cosmétique bi, mujj gi di muy jaay màdd. Da doon jaay cosmétique, cosmétique bi doxul, mu commencé mu boole ko ak màdd di insister, ñu insister si jàllo man laa xam ne fële Fuuta nga xam ne kenn du ko gis ci seet. Mu ne kii xam nañu rek Papa Hamidou mi, kii xam na ko rek. Ci laa laajte Taafaatu, ma ne ko kii photo bi am na lu ma jox, mu ne ma Alice la, xàmmee woo Alice te moo doon def mël fay affaire yooyu. Ma ne lii xaa woo ko Papa Hamidou léegi. Papa Hamidou, ça va, noonu def, yaa ngi si jàmm? Papa Hamidou, waaw loolu la de. Man de bi ñuy seetaan live maa usu daf ma ne kii moom, kii lii yëpp nan la ko xamee? Seet moom des fois da ngay wax dëgg, des fois nga fen, mais Jàllo këriñ ñu insisté si Jàllo mat laa Jàllo këriñ. Après ci laa xool kii bi, ma ñëw si marché bi gis ñu ko commenté naan Alice de moo duggoon ci live Hamidou bi. Xam nga xam nañ ko, moom kër ga la doon jàppee bu nekk si marché bi. Après ma ne xaaral ma envoyé ko Pape Hamidou, parce que am na yoo xam ne wóoru, des fois mën na ñëw dóor la wala mu wax la yéen ñi ba nga gëm ko, parce que borom jus bi muy wax am naa mooy ñëw di leen jaay foofu jus, day fen rek. Kii moom usu bi mu ko dégloo la ma ne kii moom boo demee ba si biir am na ku ko jox information wala mu xam ne day fen rek. Mais Yàlla baax na, merci beaucoup sama yaay.
Kii doon wax nii maag papaam ñoo bokk ndey ak baay, moo ma jox kaa bi. Mooy femme bi fi duggoon di naan seen kër, buntu kër gi dañuy jaay li, mais xam nga gisoo jaarul direct quoi, day jéem a mbiw mel ni seet bee koy def. Gis ngeen lim leen wax seen fen yi. Ñeneen dem ci sama grande sœur bi audio ko en pulaar, booguma teg audio ñooñu parce que tam ñu naan dama jël seen audio di ko teg ci live. Sama grande sœur moo ma yónnee audio ay nitu xaal pulaar, ñooñu di audio ni yow xamoo kii moo nekkoon ci marché bi yor ay petaaw rek, kii dafa xam Hamidou bu baax, dugg ci live am bi nag naan dam lay seetal, naan seen kër dafa jege tëli. Ñëpp xam nañ ne sunu buntu kër tëlee jaar, sunu buntu kër tëli moo fa am. Nga xool góosit beneen tëli am fa. Étage yi xam nga mu ngi naan am na sama mbokk bu gaañu yàggul, sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay bi gaañu daaw daawaati jéeg bi la, yëg na ko, mu ngi woon foofu ci marché bi. Mu ngi naan beneen kër gi tamit am na ku dee, kër gu takkaloo ñun bi, beneen femme bu tudd Binta Amadou bi tamit moo fa gaañu, te kër googu tamit dafa doon dugg di jàpp. Léegi sëñ Pape nag sëriñu kii yee ngi nii de, moo tax bii laa leen woon xaar ma may la rek. Pourtant keroog toog nañu fii nga ko ne ay jaaja ay jaaja, muy jooy. Di naan dëgg laa wax.
Xam nga barki démb Kali.
Waaw.
Xam nga barki démb dafa ñëw yéeg di la baalu naan jëkkëram da ko fase, waaye bii paa jëkkër ji da koy rey. Gàcceem gii laa pepeli yem. Kali, démb dama nekk ci gym bi di entraînement, di dégluwaat pepeli yen bi ci YouTube, dama doon yuuxu. Moom xaw ma kuy duggati live waaye dootu ko defati. Nee na sama jëkkër ñëw na ne ma demal, ma dem, waaye bu jëkkër ji jëggaatee kaawu tey bii da koy tëral rek rendi ko. Ay laa pepeli yen.
Dégg waxu 100 000 rek.
Dégg waxi 100 000 ba pare ak barke alxuraan. Yàlla nag dimbali na ko ba waxul barke alxuraan, alkulaan la doon alku, waxul alxuraan, alkuraan la daan wax. Kii moo am fit. Kali, damay reer nii.
Waaw.
Dañ ma invité reer.
Léegi kon Ali woon comme Dalifort la dëkk. Ali woon boobu léegi yaa ngi ci micro. Ubbi sa micro parce que am na beneen cas bu mu leen bëgg a annoncé, mais boobu suba lañ fay ñëw.
Xaw ma ndax ma wax si wala bu mu si wax.
Ñam ci rek.
Benn nit koo xam ne candidat la woon ci élection présidentielle yi passé. Magam bu góor dafa am jabar,